ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen woy di topp Ahibaahul Khadim TV ci lëkkaloom ak Mawahibou TV. Ñoo ngi leen wër comme ni nga xam noonu lañ ko waxee woon rek, di def suñu liggéey ci gàmm gi. Dox nañ ba agsi fii ci kër Serigne Mansour Diaw, waaye itam biñ ñëwee fekk nañ fi Serigne Ahmadou Diaw. Xam naa dañ koy dekk suñu micro ginnaaw nuyoo bi Serigne bi, wàccaay bi nga xam ne amal nañ ko ci gàmm gi.
Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, sant Seexuna Seex Mansour Diaw, sant Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di am mbégte lool di yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour Diaw, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour. Di nuyu waa Ahibaahul Khadim TV, waaye di nuyu bu baax waa Mawahibou TV, di sant Yàlla bu baax a baax, si sant Serigne Cheikh Diaw Mansour, waaye di jaarale ci cant googu nag sant Serigne Moustapha Mbacke Mohamed ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne joxe na ko ndigal ngir ñu nekk ci di ko doxal, te muy loo xamante ni ne da koo jaarale ci sunu jëwrin Serigne Cheikh Diaw Mansour, jox njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp ndigal ngir ñu soññee bis bu tedd bi nga xam ne mooy guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk fii ci kër Baay Serigne Diaw Mansour di ko fi dundale ni ko sëriñ bi digle woon nit ca waajtaay wa rek, noonu lañ ci nekkee, mooy waajal ko ci tansimoo bi sunnati. Serigne Touba ne wax ne tansimoo bi sunnati yaquduna lil jannati, muy bis bi képp ku koy màggal ku nekk rek sun borom dana la ci fay àjjana. Wax ne màggal gi nag dafa tàmbalee ci njàngum alquran, njàngum xasida, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak listifaar ak bernde. Def naa na bi ngeen ñëwee fii ci barab bi nga xam ne barab bu Baye Serigne Diaw Mansour la, mu sancoon ko ci ndigalal Serigne Mbacke Soxna Lo Mohamed, te ba ko Serigne bi jox mu waxoon ko ne ko mag yow ay dëkk. Yaakaar naa ne loolu ngeen fi fekk mooy kuréel yu jàng xasida ak di jàng alxuraan ak di bernde comme ni ko Serigne bi santaane. Loola it yafe naa moo nekk ci mboolem barab yi nga xamante ni ne moom la Serigne bi woote, muy loo xamante ni ne moom la barab bi xam, muy ndigal bu ko Serigne Cheikh Diaw Mansour jotee ci Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed, jotale ko mboolem taalibe yaakaar Cheikh Mansour Diaw. Kenn ku ci nekk foo mën di nekk da ngay daal di bàyyi la nga jàppoon daal di ñëw. Ñi nga xam ne ña nga nekk bitim réew it nga xam ne la ñu jàpp xëy na bàyyi ko dana xaw a tabja ci ñoom, danañ daal di maase ànd ñoom ñëpp seen alal ak seenu doxin ngir dundal bis bi, dundal guddi gi comme ni ko sëriñ bi santaane. Barab bi nag barabu Cheikh Moustapha la, ndax dafa sës ci barab bi ñuy dundalee gàmm gi. Moo tax dañ ko waajal ci waajtaay yu bëree bëri. La ci jiitu mooy danañ fexe ba xéewal yi dana bëri lool, ba ñi ñëw ci sëriñ bi di ko siyaar ak ñi nga xam dañoo ñëw di gàmmu si ñu mën fee ñëw xéewalu. Danañ waajal ay waajtaay it yoo xam ne xam ngeen ne fu ñuy jànge alxuraan di fa jàng xasida, jëmm ji koy jàng dafa war a def waajtaay. Danañ ko dundal ci waajtaay ay wanag yu mucc ayib, ay satale yu bari ak ndox moo xam ne danañ ko teg, muy ndox mu sell moo xam ne képp koy waaj boo dikkee da nga mën a def sa waajtaay ci nam ko soobee, doog a dem ca barab bi. Ndax defe naa ñoom diggante ñaari barab yi mësul xasab. Kon loolu day firndeel ci ne sëriñ bi digganteem ak sëriñ bi mësul xasab rek. Loolu lay firndeel ndax dëkkandoo gi dañ ko dundal ba ci nit ñi dëkkee di toog di xaar ndigal fi ñu koy xaare rek, noonu lañ koy doxalee. Te noonu la ko sëriñ Cheikh Diaw Mansour doxale. Tax na bi sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed joxe ndigal ba def avant première am, dafa daal di jógee ca Bustaan Diaw Daar Rahman, daal di ñëw fii ci barab bi ngir waajal ko comme noonu ma la ko waxee. Ànd ko mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp nag, noonu lañ koy waajalee. Noonu it lañ ko fas yéenee dundalee ci bëccëg gi, noonu lañ ko fas yéenee fanaane incha allah ci ay masoro baat yu baree bari ñuy dajale di ko joxe ci comme ni ñuy dajalee xéewal yi nii, noonu la ñuy yendoo nii di joxe ay xéewal, waaye it noonu lañ ko fas yéenee fanaane ci joxe mboolem xeeti xéewal yi Serigne Touba digle, muy ndox ak ataaya ak kafeek beñeek meew ak tàngal ak lépp lu mu xamante ni ne sëriñ bi digle woon na ko, tudd ko ci xasida ak Jësbul Xuloob. Fas nañ ko yéene incha allah danañ ko waajal jox ko ñi nga xam ne ñooy gàmm.
Ndax Serigne Touba wax na ne kii gàmmu mbusug ndox sax boo ko joxee mën na laa ramu ëllëg. Nga xamante ni loolu mooy li nga xam ne loolu lañ fas yéene ci la ñu nekk incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Ahmadou. Waaye mu mel ni comme ni nga xam ne noonu nga dundalee fii ci kër gi, noonu ngeen koy continuer ci guddi gi ci kër gi, wala da ngeen dem fa baas ba nga xam ne foofu la Cheikh Moustapha woote ngir ak leeral ci taalibe yi?
Waaw, xam nga diggante kër gi ak baas bi moom day benn, da dul ñaar. Niñ koy dundalee ci kër gi, mbooloo mi bu Yàlla dogalee ñu julli tàkkusaan ba ñëw, noonu la ñuy àndee dem fa ko sëriñ bi di waajale, fa ko sëriñ bi di dundale ko foofu. Du tee nag ñi nga xam ne ñoo yor comité organisation bi, ñoom danañ des ci kër gi ngir waajal xéewal yi ñuy yóbbu ci mbooloo ma. Mbooloo mi it bu ñu fa yóbbu ay xéewal it, xàmmewuñ ku dëkk ci kër gi, ku fi dëkkut. Mboolem ñi toog di barab ba di dundal rek, noonu lañ koy àndee. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw it, kenn ku ci nekk da nga waajal sax sijaada, ñenn ñi waajal seen i basang ak seen i dollu xasida ak seen i kaamil. Buñ dikkee noonu la ñuy defee sàppeet comme ni ko sëriñ bi santaane. Fa la ñuy toog ba sëriñ bi jiite ñu fajar ba ñaan, ñu soog a yeewee ko. Ni ma ko baaxoo daan waxee it, noonu lañ koy defee. Muy ku Yàlla dénk jukkay, ku Yàlla dénk jawri ni gaynde, jukkay gaynde rek ngay mën di yor. Te loolu mooy li Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed nekk. Ndax dama daan wax ne Cheikh Moustapha lépp lum la woo rek dala caa jiitu, du woote ne dem leen maa ngi ñëw. Cheikh Moustapha day joxe ndigal ba noppi jiitu ca ndigal la, ba pare wàññee ko maasale jëmmam ak taalibe yi ngir ñu ñeme ko. Te loolu mooy la maama waxoon ne defar taqoo la laaj. Dafa fas yéene taqoog taalibe yi, joxañ leen joxañ bi, wàññeeku nekk ci kanam waar wa, ànd ceeg ñoom. Loolu mooy jëmmi Cheikh Moustapha. Loolu dañ koy gisee ci ne dafa jël fitu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, waaye doguk Serigne Mbacke Soxna Lo ak yéeneem ak jëfam ci taalibe yi ngir ñëpp jag, ñëpp jagle, ñëpp yëkkatiku. Loolu mooy jëmmi Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed. Ndax lay bëgg-bëggam mooy doomu aadama xam ne ba suñ borom di wax ne wala xadd karam naa bànni aadama, doona doomu aadama tax, ndax ñoom la Yàlla gën a bëgg ci la mbind. Cheikh Moustapha bëgg ñëpp am ngërëmal Yàlla, waaye nag ngërëmal Yàlla it ñun mu nekk ci loxoom, ñu di ko sàkku ci moom, ba tax na waxtu wu ne du noppal kenn ci jëfal Yàlla. Da Sëñ Saliou waxoon ne liggéeyal Serigne Touba du ma ci yërëm kenn. Cheikh Moustapha liggéeyal Serigne Touba du ci yërëm kenn, waaye li gën a neex ci ni muy liggéeyal Serigne Touba muy guddi gàmmu gi ak jëmmi doomu aadama, lépp lu koy ñoŋal, di ko defar ba mën a dund ci dund gu sell goo tax mu mën a jaamu Yàlla ba am ngërëmam, Cheikh Moustapha du ci tàyyel, te waxtu wu nekk mi ngi koy joxañ. Te loolu mooy Ahibaahil Xadim, loolu mooy jëmmi sëriñ bi ak ñi topp ci ginnaawam ak jëwrin yi. Kon noo ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem koo xamante ni ne ahlu Cheikh Mansour Diaw nga xool joxañub sëriñ Cheikh te xam ne joxañub Cheikh Moustapha rek la topp, amul beneen joxañ, amul beneen bëgg. Ci loolu rek la ñu nekk. Cheikh Moustapha mooy ki nga xam ne képp ku dikku la sunu waajur waxoon sëriñ Mbacke Soxna Lo ne ko waaw rek lañ séq ak yow, waaw loo wax waaw, loo bëgg waaw, foo jëm waaw, loo nekk waaw. Ci waaw joojee nag lañ taqoog Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha lu mu bëgg waaw, Cheikh Moustapha lu mu joxañ waaw, Cheikh Moustapha lu mu nekk waaw. Waaw daal la sëriñ Cheikh séq ak moom, nun itam sëriñ Cheikh waaw lañ séq ak moom. Moo tax waxtu wu ne Cheikh Moustapha da koy wax ne ko man ak yow du nu ñaar kenn lanu, man ak yow du nu ñaar kenn lanu, kenn lanu joojee nag Cheikh Moustapha waxu ko rek ci làmmiñam mu yam ca. Sëriñ Cheikh day jëfal Cheikh Moustapha lam gën a bëgg, muy boole njaboot gu ñu nekk benn, sax ci jaamu Yàlla, du ñu wuuteeg ndigal benn yoon, lu sëriñ bi bëgg ñu defee ko na mu ko bëggee. Loolu mooy li nga xamante ni ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi te ca la ñu nekk incha allahu taala.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñooñu doon topp ci Ahibahil Khadim TV ci ak lëkkaloom ak Mawahibou TV. Sant nañ bu baax te gërëm nañu itam sëriñ Ahmadou Diaw, moom la ñu àndaloon ci waxtaan bi, mu ñu doon leeral woote bi nga xam ne kem li nga xam noonu la kër gi wootee bés bi, waaye itam naka lañ ko fas yéene dundalee ci guddi gi. Jërëjëf sëriñ Ahmadou, yal na Yàlla yàggal ànd bi, waaye itam Yàlla guddal seen i fan itam wéral seen i cër. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.